بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa kuréelu astaxfirullah bi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu xasiida gi di astaxfirullah, di xasiida gog Cheikhul Xadim moo ko defar, Bahru Rajas 12 bayit, di xasiida tuub ak jéggulu sun boroom, moom xasiida astaxfirullah bihi. Jotoon nañoo ñëw ak yéen nag ci bayit wii di astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Jotoon nañoo ñëw ci baatub astaxfiru bi rek, jotoon nañoo ñëw ci baatub allah. Kon tey di ñëw ci alazim. Sëñ bi turu Yàlla wi mu ci indi ginnaaw allah, mu indi ci alazim mi aji màgg. Xam ngeen ne Yàlla am na 99 tur yoo xam ne nii yonent bi nee na man ahsaaha daxalal janna, ku ko peeg dugg àjjana. Hadis bi Buxaari yu moo ko solo ak Muslim, muttafaqun alayhi la, min mu bokk ci min hadis Abi Hurayra. Te al azim gi sëñ bi indi ci biir bu njëkk bi astaghfirullah al azim wa atub ilayhi min zawahiri min xuyub. Al azim googu dafa bokk ci asmaullahi alxusna yi nga xamee ne rot nañ ci alquran, rot nañ ci sunna. Sun borom nee na wala yauduhu xifsuhuma wa huwa al aliyul azim, ca ayatul kursi bi nga xam ne mooy sangub aay, mooy aay bi gën a màgg ci aayay alquran yi. Muy aaya bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku koy jàng ginnaaw julli gone faatu rek moo dox sa digganteeg dugg àjjana. Kon gis nga ayatul kursi, baat ba ci njëkk mooy Allah, baat ba ci mujj mooy al-azim. Kon sëñ bi indi astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahiri man xuyub. Allahu akbar. Kon maanaa ayatul kursi lépp la tàmbale ci allahu ba ci wala yoodu xisuma woon xalisim dugg na ci biir foofu. Kon al azim mi ngi noonu ci turu sun borom yi la bokk, ci asmaullahi alxusna la bokk. Sëñ bi nee na astaghfirullah al azim wa atubu ilayhi min zawahiri min xuyub. Sun borom dellu wax fa sabbih bismi rabbika al azim. Al azim nag mooy ki nga xamee ne mbindeefam yi, créature yi dañ koy màggal, dañ koo wekk. Mooy ki nga xam ne dafa màgg te mat ci màggam nga, bépp melo ak bépp maanaa buy waral tagg loolu dafa nekk ci moom ba jeex tàkk, te benn mbindeef munta melal màggam googu, mënu koo tagg na mu waree na mu yelle, kenn munta peeg taggam. Moom daal nam taggee boppam lu kawe la ko jaamam yi di taggee. Cey Yàlla moomu sëñ bi di wax ne maa ngi sàkku njégalu Yàlla, Yàlla mi alazim Yàlla moomu mooy aji màgg ci jëmmam, Yàlla moomu mooy aji màgg ci ay turam, turam yépp dañoo màgg, jëmmam màgg, ay melom màgg. Al asamatu mooy isaaru sun borom. Sun borom nee na al kibriyaa ridaa yi wala asamatu isaa yi, ñaar yi nag ku ma ku ci xëcc ak man den dara rek ma dugal ko sawara. Sun borom bokk na ci ak màggaayam al alimu sufli ak ulwi, lépp ci loxoom la nekk, mooy ki bind mbindeef yi di soppaxndiko ci ñoom na nam ko neexee. Bokk na ci màggaayam moom sun borom mooy suuf si lépp ci la ca nekk ci ay géej, la ca nekk ci ay dex, la ca nekk ci ay montagne ak i xur ak i beeñ ak i garab, lépp bis penc ba ci ab ngëbam lay nekk. Asamaan sépp nooy lay nekk bis penc ba, ci màggaayu asamaan ak riyaayam ak yaatuwaayam yépp ci loxob sun borom lay nekk ci ngëbam. Wa maa qadarullah xaqa qadrihi wal ardu jamihan qabdatuhu yawma alqiyamati wassamawatu matwiyaatun bi yaminihi subhanahu wa taala amma yusrikoon. Suratu Sumar aaya 68. Inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula wala in salata inna amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kaana haliman xafura. Suratu Fatiri aaya 41. Sun borom nee na wala yauduhu xifsuhuma wa huwa al aliyul azim. Sun borom daal wattu ak sàmm asamaan si juróom-ñaar ak suuf si juróom-ñaar ak la nekk seen biir ak nañ màggee, loolu daal du lu jafe ci sun borom. Kon bay bi gis nga Allah gi ni mu ci ñëwee, waaye gis nga tur Yàlla bi di al azim nam ci ñëwee. Muslim nett na ci saxiixam ci xadisu Ubaydullah Ibnu Muqsim mu xool ci Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhu muy nettali li yonent bi wax ne Yàlla day jël asamaan ak suuf yépp ci loxoom, naan ana Allah, di ngëpp ay baaraamam di ko tàll, naan anal maliku. Xoolal bokk na ci kursi yu ak nam yaatoo ak suuf seeg yépp. Kursi yu bu suñ borom dafa gën a yaatu asamaan ak suuf. Wasiha kursiyuhu samaawaati wal ardi. Loola dafay tegtale màggaayu suñ borom ak pouvoiram na màggee. Bu fekkee ne kursi yu rek moo gën a yaatu asamaan ak suuf, waa kon nag sun borom nu mu war a mel. Sun borom mooy borom ngëneel lu màgg li. Moo tax sëñ bi ne maa ngi sàkku Yàlla, maa ngi sàkku njéggaluk sun borom, sun borom mi soxlaawul kenn te ñëpp soxlaal ko. Maa ngi koy ñaan Yàlla moom nga xam ne mooy aji màgg te yor ngëneel lu màgg li, kon ci ngëneel lu màgg loolu laa koy ñaan mu jéggal ma. Wallahu zul fadlil azim, mooy borom ngëneel lu màgg li ci qualité ak quantité. Ngëneel mi fees barab yépp, màgg ba bët du tege ci moom, bët du ko peeg. Laa tudrikul absaar wa huwa yudriku absaar wa huwa latiful xabir. Suratul an'am aaya 103. Cey tur wi sëñ bi indi ci bay du njëkk ci xasiidat astaxfirullah bihi, te mooy astaxfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahirin min xuyub. Tur wii bu jaam bi xamee ne Yàlla dafa màgg ci ay turam, jaam bi bu xamee ne Yàlla dafa màgg ci ay jëfam, jaam bi xam ne Yàlla dafa màgg ci ay meloom, màgg ci ay ndigalam ak ay tereem, jaam bi xam loolu dana màggal boromam ci mboolem axwaal yépp. Cey kem ni nga xamee sun borom rek, noonu la màggaayu sun borom di feesee sa xol. Ki gën a xam Yàlla ci nit ñi mooy ki gën a tar ak màggal sun borom.
Yàlla sax mi ngi ŋàññi ñi màggalul Yàlla dëgg-dëgg màggal ga war ci moom, xamuñu Yàlla dëgg-dëgg xam ga war ci moom. Maalakum laa tarjoona lillahi waxaara. Ana lan moo tax du ngeen màggal Yàlla dëgg-dëgg màggal ga war ci moom? Tey bokk na ci màggal Yàlla yim Yàlla màggal nga màggal leen lu mel ne di julli, woor, natt asaka, aj Màkka, umra. Daalika wa man yuhasim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, suratu Hajji aaya 32. Bokk na ci màggal Yàlla li Yàlla tere nga sori ko, li Yàlla araamal nga sori ko. Daalika wa man yuhasim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Bokk na ci Yàlla gën a araamal bokkaal Yàlla ak xeetam yépp. Bokk na ci al-azim màggal sun borom, lu Yàlla màggal nga màggal ko, lu Yàlla warmaal nga warmaal ko. Yàlla am na ay barab yum warmaal, am na jëmm yum warmaal, am na ay temps yum warmaal. Allahu akbar. Yëpp da nga koy warmaal. Weeru koor bara sun borom da ko màggal. Guddig Laylatul xadar noonu moo suñ bi ne muhassiman li sahniha fi dahri hatta qada xayrun min alfi shahr. Guddig Laylatul xadar sun borom moo màggal réyal ay mbiram ba mu gën junniy weer. Bu dee barab yi sun borom màggal lu mel ne Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawwara. Bu dee jëmm yi sun borom màggal yonent bi ak anbiya yi alayhimu salaatu wassalaam ak saxaaba yeeg nitu Yàlla yeeg nit ñu baax ñi. Am ay jëf yu sun borom màggal. Mbooleem jaamu Yàlla yépp ruuxam mooy màggal Yàlla. Moo tax nga gis julli ñu naan allahu akbar, lépp màggal Yàlla la, ngir jaam bi mën a teewlu màggaayu sun borom ci jaamu Yàlla gi. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxis walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyun min adulli wa kabbirhu takbira. Bokk na ci màggal sun borom bañ a xool ci màggaayu bàkkaar gi ba jàpp ne sun borom dana ko jéggal. Sun borom mooy aji màgg, lu bàkkaar rëy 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 boo tuubee sun borom jéggal la ko. Boo jéggaloo sun borom, sun borom jéggal la ko. Dégg ngeen nettali ba bu ñuy nettali ku ma soon rey téeméeri bakkan yu manqué benn, 90 bakkan, xelam ne ci tuub, mu dem ci borom xam-xam ne ko ndax su ma damaa rey 99, ndax su ma tuubee Yàlla jéggal ma? Mu ne ko yow boo tuubee Yàlla du la jéggal. Ah, kooko far rey ko moom mu mat téeméeri bakkan yu mu rey. Ginnaaw ko nag mu dem ci beneen borom xam-xam. Am na ñu wax nag borom xam-xam boobu xëy na daa gën a aay, daa gën a xam kii, da ko gën a dégg diine. Am ñu ne daa dégg ñu ne ah daa laajoon waajee, waaje tontu ko ne boo Yàlla du la jéggal, mu rey ko, mu bañ mu rey ko. Mu laaj ko ne ko damaa rey téeméeri bakkan, ndax su ma tuubee Yàlla jéggal ma? Mu ne ko waaw, booy tuub Yàlla di la jéggal. Mu tuub. Waaye dana ko woon nag da ngay dem ba dëkk boo xam ne mosoo faa mooy Yàlla, nga dem foofa nga tuub, boo fa tuubee sun borom jéggal la. Ci yoon wi la faatu. Malaaka yi mbugal di ko xëccoo, malaaka yërmaane di ko xëccoo, ba sun borom wax ne nañ xool fa mu jóge woon ak fa mu jëm, fa mu ca gën a jege. Bu fekkee fa mu doon jëm di tuubi fa la gën a jege, ah ñu xam ne kon dugg na ci tuub gi. Ñu natt ko, malaaka yi natt ko, gis ne dëkk ba mu doon jëm ngir tuubi fa la gën a jege, ñu jéggal ko. Kon bàkkaar lu mu rëy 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 rëy, sun borom moo gën a màgg, moo gën a rëy. Moo tax bàkkaar yu rëy yeeg yu tuuti yeeg yu xeebu yeeg yu ndaw yeeg yépp dee ko jéggalu sun borom. Moo tax astaxfirullah azim, aspect boobu dafa am, daf ca am. Lu bàkkaar rëy rëy sun borom a koy jéggale. Sun borom amul bàkkaar bu mu dul jéggale. Bokkaale lañuy wax ne du ko jéggale. Loola nag mooy am na bàkkaar yoo xam ne sun borom mën na la koo jéggal te doo tuub, te doo ko jéggalu. Waaye bokkaale sax boo ko jéggaloo sun borom jéggal la ko. Léeg-léegi nag sun borom ci baaxaayam bu weesoo bokkaale mu xool ab jaamam jéggal ko bàkkaaram, teg ko ay nattu jéggal ko bàkkaaram, teg ko ay coono jéggal ko bàkkaaram. Bokkaale Yàlla rek moom faaw nga tuub ko tuub gu wér mu soog la koo jéggal. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamiha, Yàlla mooy jéggale bàkkaar yépp. Moo tax laa taqanatoo min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmaane Yàlla, ndax Yàlla mooy jéggale.
Bàkkaar yépp. Kon bokkaale rek mooy bàkkaar bi nga xam ne du la ko jéggal lu feek li lu dul yow yaa ko tuub jéggalu ko. Kon Yàlla mi ngi noonu. Moo tax bul xool bàkkaar bu ndaw, waaye xoolal màggaayu ka ngay mooy. Bul xool bàkkaar bu mag, xoolal màggaayu yërmaande sun borom. Kon képp koo xam ne xam nga màggaayu sun borom, fexeel bu bul génne kàddu gu sun borom si, bul def ba bul def mooy, bul def lu Yàlla tere. Cey. Kon astaxfirullah alazim mi ngi noonu. Képp ku teewlu màggaayu Yàlla, lépp loo jëfal Yàlla, lu mu rëy rëy, lu mu bari bari, dana tuuti ci yow, ndax da nga xam ne Yàlla mii aji màgg la war sa digganteeg moom defoo ca lu toll ne ak saab. Ku xam dëgg-dëgg Yàlla, xam xàq Yàlla, xam la war sa digganteeg moom ci ak njaamu, lépp loo jëf ci moom, lépp loo jëf dana tuuti. Lépp loo jëf ba noppi da nga jéggalu suñ borom, tuubal ko ngir la des la war sa digganteeg moom na mu bare. Cey cey cey. Kon al-azim mi ngi noonu. Te kat al-azim gi sun borom moo digal yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mu di ci sàbbaal sun borom. Fa sabbih bismi rabbika al-azim, na nga sàbbaal ci sa turu borom may aji màgg. Suratul Waqi'a aaya 74. Waqi'a bi nga xam ne ku koy jàng guddi gu jot doo ñàkk. Allahu akbar. Kon fa sabbih bismi rabbika al-azim mi ngi noonu. Sun borom moom mooy Rabbul arshil azim, mooy Rabbul arshil azim. Kon astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi mi ngi noonu. Sëñ bi indi ci ñaari tur yooyu. Allah di tur wi gën a màgg ci tur yi, di tur wi nga xam ne tur yëpp ci moom la ñuy sox, maxnaa tur yëpp mi ngi ci moom. Sëñ bi indi ko ba noppi indi al-azim, Yàlla mi aji màgg. Kon gis nga al-azim mi ngi noonu. Turu Yàlla la woo xam ne rot na ci Alxuraan moom képp, innahu kaana laa yuminu billahi al-azim. Moo tàmbalee xusuuhu fa xulluhu suma aljahima salluhu suma aljahima salluhu suma fi silsilatin darhuha sab'una ziraahan faslukuhu innahu kaana laa yuminu billahi al-azim. Waaye tur wi rot na lënkaloog turu Yàlla wi di al aliyu, aji màgg ak aji kawe. Ñaari tur yooyu de mën nañoo ànd. Moo tax wala yaudu hifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Dellu waxaat lahu maa fi samaawaati wa maa fi al ardi wa huwa al aliyul azim. Sun borom digal ko mu sàbbaal ci tur wi fa sabbih bi ismi rabbikal azim. Loolu nag rot na ñetti yoon ci alquran, ci suratul waqi'a, ñaari barab ci suratul waqi'a ak ñetteel ba ci suratul Haqqa.
ربي لكشف العلوم النافعة وجل حياتي من
Tur woowu rot na ci sunna. Yonent bi ne kalimataani xafifataani xalal lisaani saqilataani fil misaani xabibataani ila rahmaani subhaanallahi alazim subhaanallahi wa bihamdihi. Yonent bi su ma saan dugg ci jàkka, a'uuzu billahi alazim wa bi wajhil karim wa sultaanihi alqadim min ashaytaan rajim lay wax. Kon alazim mi ngi noonu. Yàlla mooy aji màgg, lu bàkkaar rëy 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 sun borom ko gën a màgg te da koy jéggale. Kon astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min sawahirin wa min xuyub.
Moo tax bayit wii ku ko xam teewlu ko, ñu jéggal say bakkaar, ndax jéggalu nga Yàlla, tuubal nga Yàlla, kañ nga Yàlla ci turam yi di Allah, kañ nga Yàlla ci turam yi di azim, ba noppi nag jéggalu ko,
سألته بحق
baalu ko ak maanaam jéggalu ko, tuubal ko. Kon astaghfirullah alazim mi ngi noonu,
ومن ضمائري
jéggalu Yàlla gu mag la.
ما تقدم
Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin min xuyub, jéggalu Yàlla gu mag a mag la,
وزدني علما
waaye def tawasul gu mag, indi ay maanaa yu mag ci sàkku njéggal ci Yàlla mi borom bi ne fi, waaye jaaree ko ci waxin wu rafet, waxin wu mat. Sàkku njéggal nag jaaree ko ci yoon wa gën a màgg, ndax dangaa sàkku njéggal lënkale ko ak tur Yàlla wi gën a màgg ci tur yi. Tur Yàlla wi gën a rafet ci tur yi mooy Allah. Waaye njéggal gi ngay sàkku nag, ñaan Yàlla jéggal la, suturaal la fii ci àddina, bàkkaar bi ngay jéggalu suñu borom bañ caa topp ëllëg, mooy maanaam astaxfiru. Waaye nga def tawasul nag ci ñaari tur Yàlla yu màgg, te mooy Allah ak azim. Nga def nga indi ñaari tur yooyu. Gis nga lënkale gi nga lënkale Allahul azim, ñaari tur yooyu ñu lënkaloo toftaloo fii, tur wu ci ne doyoon na, waaye nag dafa boole gi ngeen boole dafay tegtale geneen mat ci lënkale gi nga leen lënkale. Benn bu ne bu wéetoon la muy pëse, ba nga leen boolee daa ëpp loolo ci màggaay, ci riyaay, ci uluux yutoom, nga xam ne day tegtale màgg sun borom ak ay meloom ak ay jëfam ak pouvoiram. Yàlla mi nga xam ne moo yeyoo màgg màggal ci mbooleem mbindeef yépp. Waaye tamit ba nga ne Allah indiwaat xasim gi foofu, yaa ngi sàkku sun borom jéggal la bàkkaar yu mag yépp, ndax aji màgg ji amul dara lu rëy ci moom lu mënta jéggale ak lum rëy rëy rëy, donte daa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Kon gis ngeen astaghfirullah alazim gi sëñ bi indi, maxnaa bi ni mu amee doole, maxnaa bi ni mu feesee dell. Yow mii jàng xasiida ak astaghfirullah azim, boo ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahir min xuyub, maanaa yooyu fexeel di ko teewlu ci sa xol,
خيرا كثيرا
wàcc sa bopp, toroxlu sa bopp, gis màggaayu suñu borom gi, xam ne yow yaay jaam bi lompañ, jaam bi mën a tooñ, waaye ngay jéggalu ci Yàlla mi aji màgg, Yàlla mi nga xamee ne mooy jéggalaa kon ba, Yàlla mi nga xamee ne mooy yërëmaa kon ba, nga teew loolu. Bu ko defee boo koy sikkar da ngay yëg bànneex ci sa biir xol.
وللظواهر أبي مع الغيوب
Kon astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub ngi noonu.
التي هو المتقون.
Xam naa daal bayit wii bayit wu doy waar la.
الله العظيم
Gis nga, wax naa la ko sànq,
سألته بحق وجه الله من جملة المناهي
wax naa la ko sànq, ayatul kursi yu,
مع الكبائر ومن ضمائري اغفر كل ما تقدم
ayatul kursi yu, ayatul kursi yu, baat ba ci njëkk ak baat ba ci mujj moom la sëñ bi indi ci astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahiri min xuyub. Ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum moo ci njëkk, waaye baat ba ci mujj mooy al azim. Sëñ bi boole ñaari baat yooyu indi ko ci bayit wi. Kon astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyubin mi ngi noonu. Sëñ bi indi na ci ñaari tur, allahu ak azim, lënkale ko ci, boole ko ci, boole giñ ànd ak ànd giñ ànd nii ak nim leen lënkale ci bayit wi dafa gën a dolli maxnaa bi, gën koo taaral, gën koo rafetal, gën koo jëmmal, maxnaa bi gën a xóot, gën a yaatu. Allahu akbar. Te wax naa la sànq ne Ñaari tur yi sëñ bi indi ci bayit bu njëkk ci astaghfirullah alazim, wala gi mu indi ci xasida astaghfirullah bihi, bayit ba ci njëkk, baat ba njëkk ci ayatul kursi moom la sëñ bi indi, baat ba mujj ci ayatul kursi moom la sëñ bi indi. Xam nga ne ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la tàmbale baatub allah, waaye ba nga jeexee ci wala yuudu xifsuma wa huwa al aliyyul azim. Kon maanaa ayatul kursi yëpp teewlu ko booy wax astaghfirullah azim, teewlul maanaa bi yëpp foofu mu dugg ci biir. Ayatul kursi juróomi tur Yàlla am na ca: allahu hayyu qayyumu aliyu azimu. Juróomi tur yi nag bii moo ci njëkk, bee moo ci mujj. Kon yëpp dugg na ci biir, teewlul maanaa yëpp. Allahu akbar. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa yéeme. Boo xoolee tamit bi mu rotee ci xadis mooy astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Xadis bi noonu la ko indee, waaye sëriñ bi indi la njëkk ci xadis bi ak la mujj ci xadis bi. Xam nga xadis bi astaghfirullah alazim moo ci njëkk, waaye ba nga jeexee wa atubu ilayhi, sëñ bi ne astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min xuyub. Kon bayit bi waxoon naa ko sànq, 5475 mooy valeur numéro am. Comme neex di ko sikar, lu neex la nag, ko sikar rek da nga gis mbir. Allahu akbar. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu woy ci wa atubu ilayhi, woy ci min zawahirin min xuyub, ñëw ci nag lan mooy différencier entre astaghfirullah ak wa atubu ilayhi, tuubal Yàlla ak jégalu Yàlla, lan moo leen wutale, lan moo dox ci seen diggante. Ndax bayit wi ñaar yooyu la ci sëñ bi boole, istixfaar ak at tawba moom la ci sëñ bi boole. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.